Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi beral am nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu it jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, ni ngeen ci ànde ak ñun. Di leen jaajëfal bu baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, ñaan ko mu defal ñu njéggalu bàkkaar. Ñoo ngi ndokkeel suñu mbokk Oustaz Alioune Mbaye ci panaan mi, ñaan borom subxanahu wa taala mu fay ko, ñaan ko itam mu sàmm ko. Mu mel ne démb ñi ngi taxawoon di settantal ak di waxtaane lu jëm ci téere borom bi subxanahu wa taala muy alquranul karim. Tey ñu fas yéene waxtaane lenn ci ni nga xamante ne noonu la ñuy royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax suñ boroom daf ñu ko royloo. Daf ñu ko royloo mooy daf koo def mu nekk ab modèle, waaye dafa bëgg ñu teg ko ci suñ kanam. Roy nag bokkut ak toppandoo, waaye ñu jéem koo nuru nurulu sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo tax borom bi subxanahu wa taala def ko mu nekk nit, waaye yónniwut malaayika jox ko mission bi, ndax kon nit day lottu ci mel ne malaayika, waaye mu tànn nit ku bokk ci ñun yónni ko nag gënal ko, nga xam ne lii ak jagle ci moom mooy nubuwa gi, waaye borom bi subxanahu wa taala taw féexale ko teg ko ci yoon wi nga xam ne képp koo xam ne tegu na ca yoon woowa jub, wa in tutiuhu tahtadu, loolu la borom bi subxanahu wa taala waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te muy wax ju rëy nga xam ne aw tagg dootu ko féete kaw, mooy ku ko topp jub, ku bëgg a ñëw ci man toppal ci ginnaawam, boo ko toppee rek da nga ñëw ci man. Mu mel ne bu ñuy wax roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu koy laytaay, te loolu mooy bëgg ko, bëgg ko, ndax bëgg gi mooy waral nga man koo topp. Innal muhibba liman uhibba mutaa'u, aji bëgg ku ne kam bëgg da koy roy, da koy roy. Moo tax boroom xam-xam yi bu ñuy wax Bëgg mooy lañ dañuy wax ne mooy jenguk nit jëm ci am mbir moo xamante ne day bëgg a dëppoo ak moom, waaye rafetal nam koy defee. Loolu nag dafa bari ay sabab yu baree bari yoo xam ne moo cay aju. Moo tax boo bëggee xam bëgg gi nga xam ne moom la jullit bi war a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ab xolam jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko yëg ak di ko màggal, ak di ko màggal. Moo tax nit moom, nit ne moom kenn lañ koy wax ne ko nanga ko bëgg ba mu gënal la sa bopp, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nanga ko bëgg ba mu gënal la say wayjur, nanga ko bëgg ba mu gënal la say doom, nanga ko bëgg ba mu gënal la nit ñëpp. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala jagleel ko jikko yu bëgg yooyu, nga xam ne ku jaxasoog moom bëgg ko, ku ko gis mu neex la, ku nar a texe itam bëgg ko yomb la, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala wax ne bëgg ko moom lu rëy la, waaye ci xol lay nekk, te ku ko bëgg yonent bi da lay gënal ñëpp. Qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iftaraytumuha wa tijaratan taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya allahu bi amrihi wallahu la yahdi xawmal fasiqin. Borom bi subxanahu wa taala ñooñu mu lim ñëpp, bëgg gi ngay bëgg yonent bi na la gënal ñooñu, na la gënal say wayjur, na la gënal say doom, na la gënal say mbokk, na la gënal say jabar, na la gënal sa njaboot, na la gënal sa alal. Waaw, na la gënal lépp moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom. Fa walladi nafsi bi yadihi, loolu ak giñ la, mooy maa ngi giñ ci yàlla, ndax dunduk doomu aadama ci loxol borom bi subxanahu wa taala rek la nekk. Ñi ne ko looy giñ, te yonent bi bu waxoon te giñut sax ñi war koo gëm, war a xam ne li muy wax lu ko ñor la. Mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Ngëmuk yéen de du mën a mat, kenn ci yéen la ak ngëmam du mat, du nekk ab jullit lu dut ne damay doon ki ku gënal boppam. Waaw, ki nga xam ne da koo gënal ay waajuram, gënal ko ay doomam, ndax yooyu mooy ñi gën a jege nit, ñi gën a jege nit. Am na ñoo xam ne sax taxul ñu bëgg seeni waajur, waaye nag bëgg nañ seeni doom, rawatina bu doom yi nekkee xale. Am na ñoo xam ne sax mën nañoo won ginnaaw seeni doom, ndax situation mën na koo indi, waaye nag bëgg nañ seen bopp, ndax doomu aadama boppam da koo jege te da koy yëg. Borom bi subxanahu wa taala ne la bëggal yonent bi ba mu gënal la sa bopp, ndax lu tax moom moo ñëw ngir soweel la sa bopp, looloo tax nga war koo bëgg. Maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko yaatalaatee bëgg sa bopp la, maanaam bëgg sa bopp la, ndax sa bopp nga bëgg. Nit moom boppam rek la bëgg. Li tax muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa bëgg a texe, daa bëgg a texe, daa bëgg a dugal boppam ci nooflaay, daa bëgg a dugal boppam aljanna, daa bëgg a dugal boppam ci xéewal ya, daa bëgg a am ngërëmul boroomam subhaanahu wa taala. Kon sa bopp nga bëgg. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu lay gënal sa bopp mooy ngir sa bopp doon sa bopp, nga doon ki nga doon, ba mën a yëg li ngay yëg ci yëgukaay bi. Da ngay yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu bi la koy may. Qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uni. Yàlla loolu wax yonent bi ne ko wax ko, waxal loolu ne ko ñëpp dégg, ne leen su fekkente ne bëgg nañ yàlla te bëgg ga di dëgg, waaye bëgg nañ itam yàlla bëgg leen, nañ ma topp, topp leen ma. Waaw, topp leen ma mooy ñëw leen ma yóbbu leen. Mel ne ku ne sama borom man la yónni ma ñëw ci yéen, ca moom laa jóge, Jibril la fa jóge am lu ma wax, da ngeen a bëgg a àgg, te ko àgg mu gërëm la, nga ne waaw, mu ne ay ca ñëw leen ñu dem. Ku ko gëm mooy nga gëm ne yàllaa ko yónni. Waaw, gëm ne yàllaa ko yónni mooy nga gëm li muy wax. Mi ngi mel ne ñun ñëpp ñu bokkoon toog ci barab, ki ñëw nag ne maa bàyyi ko ci kilifa ga, nee na nangam ak i nangam ak i nangam, kooku mooy yonent bi, mooy ab yónnent la yor, ab yónnent.
Boo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko yónni mu ñëw indil ko xeet wi. Ku gëm ne nag kii kat yàllaa ko yónni, lu mu la wax ne la moo ko wax, danga koy gëm. Moom nag yàllaa ko yónni ba noppi garanteel ko ne ko loo wax maa ko wax, wa ma yantiqu anil hawa. Yëmut ci loolu, suñ boroom ne ko innaka la minal mursalin. Waaw, maa ngi giñ ne maa la yónni. Waaw, ci ñi ma yónni nga bokk. Kon mu ne topp leen ma, bu ngeen ma toppee borom bi dana leen bëgg loolu mat a bëgg, ba noppi dana leen baal seeni bakkaar, ndax moom ab baalekat la. Moo tax mbokk yi, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak roy ko dafa bokk ci yi nga xam ne warteefu bépp jullit la. Roy ko ci nu yonent bi doon lekke. Maanaam tey boo dee ab jullit nga, da ngay tàmbali ci lépp leen lu ne nga laaj ñu ko yonent bi doon defee. Waaye doo ko laaj rek ngir yéemu, waaye danga koy laaj ngir jéem koo defee noonu, ndax ci ngay jegee sa borom. Nu yonent bi doon lekke, nu yonent bi doon naane, nu yonent bi doon nelawe, yonent bi bu daan yeewu lu muy wax, yonent bi nu mu defoon ak jaamu yàlla, yonent bi nu mu defoon ak di toroxlu ci kanam boroom, teggiini yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay jikkoom, lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaam bi da ciy gëstu kemtalaayal kàttanam. Moo tax liñ la may ci dundug yonent bi ci wàllu nettali ko ci siira, léeg-léeg mënoo koo nettali ci kudut yonent bi, ndax dundam gi école la ci yow. Moo tax dañ lay nettali nam yore woon soxnaam yi, nettali la sax nam daan waxtaane ak ñoom, nettali la njàppum yonent bi, nettali la sangu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba nettali la sax ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam bu masaana dem fa ñu faje aajo nam fay duggeeg la muy wax. Ndax lan? Dañoo bëgg ñu roy ko, ndax moom dañu ko royloo. Al iqtida, dañu ko royloo ci ay jikko, ndax mooy ki nga xam ne moo gën a rafet nit ñi ay jikko. Ki gën a rafet ci nit ñi ay jikko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moo gën ci nit ñi. Boo déggee ñu ne diw dafa baax, mooy daa yor jikko yu baax. Loolu moo nekkoon nattukaay bi. Ki gën ci nit ñi ay jikko kookoo gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a ragal yàlla ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi. Waaye ki gën a ragal yàlla ci nit ñi, ragal yàlla gaa ko yóbbe ay jikkoom defaru. Waaye du doon kuñ ne daa ragal yàlla ba noppi mu yor jikko yu baaxut, ndax bu boobaa loolu day tegtale ne ragalut yàlla, ragalut yàlla. Moo tax suñ boroom tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ibaara bu rafet, bu rafet a rafet, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Tegtalewut ne dangaa rafet ay jikko dongo, waaye yaa ne ca kaw jikko ya nag, jikko yu màgg ya kawe nga yor. Waaw, yow jikko yu kawe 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 nga yor. Moo tax bu ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma jël jikko joo xamante ne ñun ñëpp war nañ koo nafaraat, muy jikkoy dëggu. Dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon koo xam ne mooy ki gën a dëggu ci nit ñi, ki gën a dëggu ci nit ñi ay wax. Kenn mësu koo xamee wax lu dul dëgg, sallallahu alayhi wa sallam, ci ak dundam. Nga xam ne lu jiitu mu naan yàllaa ma yónni ak bu mu ne yàllaa ma yónni, yonent bi mësta kaf ba wax lu dul dëgg. Yonent bi mësta mer ba wax lu dul dëgg. Mësut di baab nit ba tax mu wax lu dul dëgg. Mësta mere nit ba tax mu wax lu dul dëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mooy ki gën a dëggu ay wax, mooy ki gën a dëggu ay wax. Kenn mësu koo xamee safaan ba, kenn mësu koo xamee safaan ba. Moo tax wooyee nañ ko al amin, ku wóor ki. Waaw, mu yóbbaale dëggu ga, yóbbaale njub gi, yóbbaale maandu te gi, yóbbaale ji koy sang yooyu nga xam ne ci la sange ba doon sangub jaam ñi. Moo tax mu ne woon inna sidqa yahdi ilal jannati wa inna rajula la yasduqu hatta yahdi ilal birri wa inna al birra yahdi ilal janna. Waaw, mu ne dëggu day yóbbu nit, day yóbbu nit aljanna. Waaw, dëggu day yóbbu nit aljanna. Yoonu aljanna la di dëggu. Ñun boo xoolee ñàkk dëggu mooy suñu problème. Day mujj yàgg doo xam koy waxal, doo xam koy wóolu, lu xew sax doo xam looy jàpp. Information boo jot rek bay bon nga wóorlu ko, ndax wax lu dul dëgg daa mel ne amatut place, amatut heure, amatut heure. Ci diggante yi dañuy wax lu dul dëgg, ci rendez-vous yi Dañoo bari ñuy wax lu dul dëgg. Ci leblante yi muy jëflante yi dañuy bari ñuy wax lu dul dëgg. Moo tax dëgg ak dëggu dañuy yóbbu nit aljanna. Te day dem ba ñu bindal la ca suñ boroom ne kii kat ku dëgg la, maanaam ku dëggu la. Fen nag moom day yóbbu nit ci caay-caay. Xam nga dëggu day tax a baax, yahdi ilal birri, waaye wa innal kasiba yahdi ilal fujoori. Fen moom day yóbbu nit ci ak caay-caay. Waaw, fenkat piir day am fitu def lu ne, day am fitu tappale, day am fitu lu ne. Nga xam ne moom am na ñoo xam ne fen sax moom amuñ ci sago, moom virus la ci ñoom. Dañoo fena fena fen ba yàqu. Maanaam tey buñ la bëggoon a wax sax dëgg, faaw ñu wax la lu dëgg ba noppi. Maa ko gis koo xam ne bu la bëggoon a wax lu dëgg, dëgg dëgg la la bëgg a wax dëggantaan jaay. Maanaam dalaa bëgg a wax sax oto baa ngi ñëw, mënta tëb te wax la oto baa ngi ñëw, danaan la oto bi ñëwut. Ba nga tiit ba ne waa lu tax ñëwut, mu door ne dama lay nax rek, mi ngi ñëw kay. Nga xam ne moom daa tàmm fena fena fen ba maanaam wax lu du dëgg da koo neex, wax lu du dëgg da koo neex. Waaw, loolu baaxut, day yóbbu nit ci caay-caay. Waaw, day yóbbu nit ci ak caay-caay, te loolu moom fa mu jëmee nit ki mooy sawara rek. Te waa ji dana bari lu muy fen, bari lu muy fen bañ bindal ko ca yàlla, yàlla def ko mu nekk ab fenkat. Nga xam ne moom wax dëgg da koy të. Mbokk yi, dañuy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dëggu. Ab jullit du tàbbi mukk ci ak mooy yàlla ak i bàkkaar te tey ko. Waaye ab jullit du fen mukk te tey ko. Ab jullit du fen mukk te tey ko. Nan la ñuy royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Bëgg koo topp ba noppi te doo xeex ak sa bopp. Doo xeex ak sa bopp ci góorgóorlu nag sa kemtalaayal kàttan. Nga xam ne ci koor gi, ci suñ waxtaan wi man ak yow ci la ñuy dogoone bis naka tey dañoo tàmbalee bëgg a dëggu. Xam nga yow boo nekkee koo xam ne da ngay fen, xam nga ko, ngeen baal ma nag baat bee tudd noonu ak ma bëgg ñu tudd ko rek ba xam ne baaxut. Ndax loo seexloo tudd bëggoo ku la ko tudde, ku la ne fenkan nga nga mer, war ngaa góorgóorlu ba bañ koo doon. Am na ñoo xamante ne wala ñi ëpp ci nit ñi, boo nekkee ku dëgguwut xam nga ko. Boo nekkee ku dëgguwut yaa gën a xam nit ñi ne yow miy dëgguwoo. Léeg-léeg sax nit ñi di la njorte ku dëggu te fekk ku dëgguwut nga, xamal nga ko sa bopp. Waaye amal jomi fajal ko sa bopp nag. Amal jomi jël léegi say matukaay. Jël léegi say matukaay nga xam danga naan fas naa yéene xeex ak sama ñàkk dëggu gi ba bokk ci ñi dëggu nag. Ndax ñàkk dëggu baaxut. Ndax maanaam dëggu moo baax. Walladi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquun. Ñooñ la yàlla tagg. Ñooñ la yàlla tagg. Mbokk yi, benn jikkoo ngi noonu ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joo xam ne ku koy roy na nga ko jël. Boo xasee ba rek sa digganteeg dëggu ba nga xamante ne nit ku dëggoo dëggoo dëgg nga, jërul nag nañ waxante dëgg réew mi nangam, déedéet. Yow daal na nga fexe ba dëggu rek, dëggul ci say wax, dëggu ci say jëf, noppalu. Léeg-léeg nga xool koo xam ne téléphone am bi mën nay sone, du ko ñemee jël. Da ngaa dëgguwul rek, da ngaa dëgguwul rek, dugg nga ci loo mënut. Waaye boo dëggoo dëgg, soxlawut bloqué, soxlawut tëj, soxlawut bañ a jël, soxlawut wuyu naan fii réseau bi baaxut. Waaw, tappale moom ni mettee, rawatina tappale yu tappalowut. Waaw, ndax tappalekat yépp yu mag yi bu seeni tappale tappaloo day mel ne da leen a jural ay teraanga. Waaye léeg-léeg mu xëy rek ma bëx nga yendu jant boo xam ne loo tappale woon ba mu tappaloo rek da nga ko réccu. Waaw, boo dëggoo nag noppalu, boo tëddee nelaw, mbedd mu la neex jaar, ku la woo nga wuyu ko, ku la wax nga wax ko dëgg. Mooy bu dee day leb, boo ko mënee nga lebal ko, boo ko mënul nga ne ko mënuma ko. Bu dee ku lay ñaan, boo ko mënee nga may ko, boo ko mënul nga gàntu ko gàntu bu rafet. Bu dee looy waxanteeg nit ki nga wax dëgg, donte dalay mere, bu ngeen demee ba yàgg dana xam ne dëgg moo njëkk te dëgg mooy mujj. Loolu la olof di wax, dana xam ne dëgg googu moo wóor. Mbokk yi, nañ jàng wax dëgg, royee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Na koor def ci ñun wax dëgg, ndax fi mu ne ku woor da ngay def dëgg, te mën naa am ab tappalekat nga woon lu jiitu koor gi, kenn mësulaa mën a def loo dara nga def ko correctement. Waaye koor gi góorgóorlu nga ba nii nga xëdde fii ba dog di jot, doo fi lekk doo fi naan. Ndax lan? Dangaa bëgg a dëggu ci sa borom subxanahu wa taala, ne ko wooral naa la, wooral naa la, kenn contrôlé wu ma, mais maa yëg ne yaa ngi ànd ak man di ma gis. Moo tax damaa bëgg a dëggu. Bi ma xëddee laay gëj a lekk ba dog di jot. Jàngi ci nag dëggu ci say jëf yow itam bu ñu woree, bu ko defee mu amal la njariñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaareelu jikko mooy muñ. Muñug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muñ gu kawe la, muñ gu kawe la. Li ko dal ci ay metit ci ak dundam, coono yi nga xam ne moom la tegoo ci ay dundam, lor yi nga xam ne lor nañ ko ko, waaye mu doon koo xam ne ab muñkat la, saabiran muhtasiban. Waaw, muñ, muñuk yatim, muñ, muñ ak ñàkk, muñ ak sori ak dëkkam, ab dëkkam ak njabootam. Waaw, muñ àdduna ak li ci biiram ak i taaram ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Leen lu ne teg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mu muñ ko muñ gu rafet. Suñ boroom ne ko wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxsan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkuruun. Yàlla nee na ko muñal, muñal, te sa muñ gi nag na yàlla tax. Waaw, naa tax muñal, muñal, bul am ñëggi-ñëggi xol, bul am ñëggi-ñëggi xol. Léeg-léeg gis koo xam ne aw naqara ko teree nelaw, du muñ gu rafet. Waaw, muñ ba noppi stressé ba nar a amee goitre, du muñ gu rafet. Da ngay jël problème yi léeg di ko oyofal, di ko oyofal. Kaay ma wax la, am na ku lay wax lu bon, li nekk ci moom rek lay génnee. Moom daa kontaanut, kontaanut ci boppam, amut jàmm ci boppam, moo tax mu lay jéem a lor. Gannaaw yoon am nga jàmm, continuer ba nekk ci logique bi nga nekk, mooy tax yow du la xañ jàmm, mooy tax nga mën koo muñ, mooy tax nga mën koo muñ. Serigne Cheikh Mbacke, mbokk mi, bi may nettali xisab Cheikh Sidaaji Malik radiyallahu anhu bu neex boobu la ma indil, boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu baax maa ko defoon. Danaa ci mas a ñëw buñ ca tollatee, waaye li may wax nii, nee na da daan wax ne man de du ma tooñ, du ma fayu. Waaw, du ma tooñ, du ma fayu ak tooñ. Allahu akbar, kii moo mën a muñ te nar a noppalu. Waaw, du ma tooñ, du ma fayu kuy tooñ, ndax kuy tooñ du mucc. Waaw, kuy tooñ du mucc, tooñ baaxut. Loo am am doole, tooñ mën laa xañ doole. Tooñ baaxut. Am na sax luy gaar nit ci dundam wala muy gaar nit ci njabootam, tooñ rek a ko indi. Mag ñi dañ la daan tere tooñ, ña la as gor du tooñ. Waaw, ndax bëgg rek nga sàmmonteeg sa ngor gi ba sori lépp loo xam ne ak tooñ la. Waaye nag da ngay mën a muñ. Moo tax nit ki ñu tooñ ko mu muñ, mën a yenu, mën a supporter, jikkoy sang la, jikkoy sang la. Te boo ko seetloo xam ne fayu noppalewut, fayu dafa metti, fayu dafa metti. Kon nag jikko yi nga xam ne dañ ciy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nañ ci boole jikko ji nga xam ne mooy jikko yu muñ. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a muñ nit ñi. Jeneen jikko joo xam ne dañ ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikkoy tabe, jikkoy tabe. Te jikko jooju nag jikkoy tedd nga lay tekki, tedd nga lay tekki. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tedd ci nit ñi, mooy ki gën a gaaw ci aw yiw, gën a tabe. Nga xam ne misaale nañ ko ne tabe tabe ba mel ne ngelaw, nga xam ne day joxe te du ragal ak ñàkk. Waaw, day joxe te du ragal ak ñàkk. Xam nga nit mën naa tabe di joxe, waaye nag léeg-léeg mu toll foo xamante ne danaan lii dama koy liggéeyee wala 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 lii dama koy denc ba suba. Déedéet. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu joxe ak tedd nga, fal yukrim dayfahu, na teral ganam, mooy na jox ganam ca lam am, na jox ganam ca lam am. Bul ngott, tàmbaleel ci li nga am ci sa jëmm ji, ci fecc sa kanam gi, ci muuñ ko, ci yaatal ko, ci teral ko sa kemtalaayal kattan. Tedd ngay yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko jéem a roy sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci ab jullit, ndax mooy tax mu mën a tegu ca yoon wa. Waaye nag roy ko ci ak jaamu yàlla, roy ko ci ak jaamu yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jaamu yàlla guddi ak bëccëg. Moo tax mooy royukaay bi gën a rëy ci nit ñi jaamoo yàlla. Daan na bàyyi ba guddi nit ñi tëdd, mu jóg taxaw fanaanee julli. Alayhi salaatu wasalaam daan na naafila ba ay tànkam neewi, ba ay tànkam neewi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mii di soxnaam moo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day kaana yaquumu min al-layli hatta tatafattara xadamaahu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw guddi yi di julli, nee na ba tànk yi sadd, ba tànk yi neewi. Aïcha nee na ma ne ko lima tasnawu haada, waa li ngay def nii nag lu ko fi jar? Waaw, coono bii lu la ko teg? Ah, lu la ko teg yaa rasulallah? Te yow kat xad xafara allahu laka maa taqaddama min danbika wa maa taaqara, sa boroom baal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, ndax inna fataxna laka fatxan mubina Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'axxara. Waaye nee na li ko yonent bi di tontu mooy afala uhibbu an akuna abdan shakura. Nee na yonent bi ne ko ndax moos bëggooma bokk ci jaam ñi nga xam ne dañuy sant seen borom yëg xéewal gim la defal ba jéggal la ay bàkkaar, nga delloo ko njukkal nag ba war a bari lool loo koy jaamu sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal tomb waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk te mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kooruk jàmm, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Jaajëfal bu baax suñ mbokk yi daje ci kanam tuuti ci Grand Théâtre ci wajaahidu ngir fas yéene liggéeyal alquran, ngir dajale loo xamante ne dañ koy sose ab liggéey bu jëm ci taxawu daaray Kokki ba sart yaak yan ba gën a oyof. Ñi ci def seen alal ñëpp yal na yàlla fay leen, ñi ci yónnee seen alal yal na yàlla fay leen. Gaal gu départ la goo xam ne ku ci sànni sa tuut mën na laa fegal coonob àdduna, waaye mën na laa amal ay njariñ it ëllëg yowmal xiyam. Ñoo ngi ciy woo mbokk yépp ci suñ kàddu lum tuuti tuuti, ndax loolu nekk suñ participation ci tiyaaba ju am ci jamono te tombeek suñ jamono, ñu war a bokk ci ñi nga xam ne dañ ciy participer. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.